Lu yëglekaay bi xëye tey, ma daal di leen ko yëral. Enquête quotidien di dikk ak ñun nag si coow li nga xam ne moo des si defarkatu farine yi nag ak état bu Sénégal, ndax coow li coow mburu la rek. Yëglekaay bi ñu xamal nii ginnaaw ñoom defarkatu farine bii nga xam ne ñoo banque seen yoxo, ma ne la duñu appliqué nag li nga xam ne mooy wàññi farine gi, ba tax na ñu tëj ràpp seen entreprise ne duñu defar farine. Yëglekaay bi ñu xamal nii kon kay état bu Sénégal fi mu ne nii ma ngay woote xeex nag, ma ngay woote guerre de, jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñooy di defarkatu farine yi nga xam ne bu farine amul mburu du am. Enquête quotidien du ñu xamal nii gis nga coow li mooy ñoom meunier ya nag la ñu mënta comprendre te koy réclamer kay mooy nañ leen wax ndaka la ñu fas yéene daal di financier, ma ne la 400 francs yi nga xam ne moom la ñu wàññi si li nga xam ne mooy saako farine gi rek. Lii mooy coow lii ba tax na ndiki démb la ñu wax ne daal ñuy door li nga xam ne mooy tëj ràpp li nga xam ne mooy seen entreprise yi rek. Vox Populi di ñu xamal nii dama ne la gis nga état bu Sénégal si boppam ma ngay woote xeex nag, guerre day saf mondial waaye ndaxte gis nga état bu Sénégal fi mu ne nii nee na dina jël lépp loo xam ne wàllum responsabilité am la de, te du si bàyyi dara nag. Kon nag bi yeboo dama ne la entreprise yi nga xam ne ñooy liggéey farine nañu dellu si liggéey ba rek, lu ko mooy daañu ruq seen digg de. Les Échos yéen a kaay am nañu koy kay gis nga coowalu mburu mii ak i defarkatu farine yi diggante moom ak état bu Sénégal, dama ne la fu ñu jëm du neex, ndax gouvernement bi si boppam ñooy menacé tey vilipender nag ma ne la ñi nga xam ne ñooy defarkatu farine bii di meunier yi. Yëgle kaay bi nañu gouvernement bi si boppam mooy sàkku nag si ñoom defarkatu farine bii, ma ne la ñu liggéey liggéey bi tabaay ni ñu nekkee, nañu respecté li nga xam ne mooy décision yi nga xam ne jël nañ ko si wàññi bi nga xam ne wàññi nañ ko mburu mii. Les Échos ñu xamal ne gis nga état bi si boppam moo leen di tiiñal ne gis nga yenn pratique commerciale yi nga xam ne ñu ngi koy def xel tey na si de. Kon nag am na si ay mission yoo xam ni ñu ngi ko tubbee ab mission de vérification, jël nañ ko de ngir caytu nag anam gi nga xam ni noonee la ñu wàññi mburu mii. Kon kay gouvernement bi si boppam nag noppi na ngir jël lépp loo xam ne ay matukaayam la de. Dama ne te gis nga bu ñu moytuwul ñoom defarkatu farine yii daañu dal seen kaw. Le Témoin quotidien nag gis nga diggante ak état bu Sénégal ak ñoom defarkatu farine bii, dama ne la boo moytuwulee du neex, ndax ñoom ñaar seen diggante fi mu ne nii ab bras de fer la de. Yëgle kaay bi ñu xamal ni gis nga jëwriñ bi ñu dénk wàllum commerce fi mu ne nii la mu sant ñi nga xam ne ñoom ñooy di meunier ya nag moo ñu dellu si liggéey farine ji rek. Dama ne lu ko mooy état bu Sénégal dina jël ay matukaayam de, te gis nga bu boobaa nag sanction yi gars yi daañu ko teg de. L'Indépendant yéene kaay bi ne ko kon gouvernement bi fi mu ne nii mu ngay génne yat ba de, ndax ñoom meunier ya si boppam ñoo lànk ne duñu defar ab farine. Lii kay moo waral fi mu ne ni coow li mel ni tulleeg màlle si. Yëgle kaay bi nañ kon kay moom gouvernement bi fi mu ne nii mu ngay condamné nag doxale nu kuréel bi nga xam ne moo ëmb meunier industriel du Sénégal, ñu koy wax AMIS, ndaxte yéeni sabotage ay ndróol de. Moo taxit gouvernement bi fi mu ne nii taxaw temb la def rek, taxaw temb, ma ne la jàmmaaloo ak ñoom ne leen far force fala force dooley mbaam di ngeen defar farine de, ndaxte matukaay yi nga xam ne daal lañ koy jël si wàññi mburu bii duñ ci dellu ginnaaw de. Kon kay bi yeboo na ngeen jël seeni matukaay yéen tamit, ma ne la ngir dellu si liggéey farine gii, lu ko may ñun gouvernement bi daañu jël suñu matukaay nag ngir ngeen liggéey farine bii si nii mbala si naa rek. Source à quotidien ne ko gis nga kon coow li dox si diggante ak ñoom meunier yi ak état bii, lii yëpp mburoo ko wala rek, mburu mburu mburu. Yëgle kaay bàyyi wax de. Source a dañu xamal nii gis nga kon moom ministre de l'Industrie du Commerce Serigne Gueye Diop nee na Association des meuniers et industriels du Sénégal ñoom ñoo daal di jël seeni dogal ne daañu takka lépp loo xam nii wala wàllu production si farine la de, waaye tamit lu jëm si jaayum farine gii lépp la ñu arrêté, te luñ si jublu kay dëgg-dëgg mooy opposé wu rek si wàññi mburu gi nga xam ne wàññi nañ ko. Waaye gis nga dama ne man Serigne Gueye maay wax de, ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñoo di meunier nag defar ko farine yi, nañu ubbi seeni usines yi tey produire li nga xam ne mooy farine bu yokku rek bu mu wàññi, waaye dama ne nañu jaay li nga xam ne mooy farine bii ngir participer nag ci dogal gi nga xam ne daal lañ koy jël si wàññi mburu gii. Dama ne gis nga bés buñ ko deful état bu Sénégal ci boppam dina jël lépp loo xam ne ay matukaayam la de. Waaw, na leer nag, te gis nga sanction yi nag waxaale wu ma ko. Kon nag dama ne gis nga farine gii nañ ko defar te nañ ko jaay laa la wax, lii mooy dëgg. Yoor yoor bi quotidien ko gis nga diggante état bu Sénégal ak ñoom meunier ya, ma ne la ci coowalu mburu bii wàññi ko déet du ma ko appliqué. Dama ne gis nga coow lii fi mu ne ni état bi génn na de, daal di dóor loo xam si table bi nag wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di defarkatu farine yi. Dama ne la ne yéen defarkatu farine yi, dama ne la bu leen ñu fonton laa la wax, ubbi leen usines yi laa la wax, ngeen defar farine te ngeen jaay farine bii, lu ko mooy ma ne la sanction yaa ngi ñëw de. Ubbi leen seeni nopp te ubbi seeni gët te ngeen teewlu. Ñu jugee si coowalu mburu mii tey jàll si leneen rek. Walf Quotidien di dikk ak ñun nag si secteur BTP. Dama ne la gis nga secteur bii entreprise fi mu ne nii lees waxul de. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga ñoom Entreprise yi si boppam ñooy daw si ginnaaw bor boo xam nii ma ne la ab dette publique la de. Yëkkale kaay bi nag koppar gi nag ma ngay toll si 300 milliards de francs CFA. Allahu akbar. Ndikki démb lañ doon sargal jigéenu Miss mathématique yi de ak Miss Science. Journal Le Grand Panel di dikk ak ñun nag dama la si raay yi nga xam ne ndikki démb lañ ko doon joxe de. Te gis nga moom ministre Mbamba Guirassy ndikki démb nag moo doon sargal jigéen ñi de. Yëkkale kaay bi dañu xamal nii gis nga 32 si ay jigéen ndikki démb daanaka sargal nañ leen de te primé nañ leen. Waaye Le Grand Panel quotidien ne ko gis nga région bu Diourbel fi mu ne nii jël na raw gaadu go de, ndaxte ñaar si ay lauréat man la gaa ñi am nañ ko ndikki démb, Ramatulaay Kan ak Khady Sène. Fi mu ne nii ñoom ñaar ñoo ko tegle daal di jël couronne bi nga xam ne mooy couronne Miss Science ak Miss Math. Waa Diourbel waay, waa Diourbel waay, dama la gis nga lycée d'excellence bu Diourbel bii man la defate nañ seen i mënin de si Miss Math ak Miss Science. Journal Le Grand Panel lu ñu xamal nii gis nga Covid 19 bi ñuy ruumandaat fii si réew mu Sénégal, Covid bi fi mu ne nii dafa mel ni am na de. Yëkkale kaay bi ñu xamal ni kon koy Covid bi moo waral nag ñu daal di takkal lépp loo xam ne ab gane la la. Kon kay ngane la lu am, ngane la lu am gaay. Est-ce que Vox Populi di dikk ak ñun nag si Covid 19 bi nga xam nii dama la nee nañ pèlerin yi jugee sa Makkatal Mukarrama ñoo ko amee. Yëkkale kaay bi nag gis nga 124 yoo xam ne si ay test yu ñu def la jëmal ko si ñoom pèlerin yi. Kon kay yëkkale kaay bi ñu xamal nii dama la 78 yi fi ne nii ñoo amee coronavirus de, ay cas positif lañ dee. Allahu akbar, déggal loolu. Yëkkale kaay bi ñu xamal nii gis nga ministère de la Santé et de l'action sociale fi mu ne nii noppi na la ngir jël ay mesures sanitaires, ma ne la ngir bañ Covid bi mën a lawaat si réew mi. Yëkkale kaay bi ñu xamal nii moo taxit nag ñu daal di dakkal lépp loo xam ne mbirum gane la la. Kon kay ngane la lu am de, ndaxte 78 cas positif chet tet la ñu amagum de. Lii yàlla na fi yam. Waa baax na rek, ngeen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.